Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam ak njobootam. Di jaar ci moom di nuyu tamit xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp. Di nuyu monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal liggéey bi. Di nuyu monsieur le maire Talla Diagne, le premier magistrat de la commune, di ko ziyaara, di ko ñaanal ci mandat bii nga xamee ni tey ñoom moom lañ doon installé, Yàlla may ko mu àggale ko ci jàmm, waaye am ci ay ndam yu yaatu ak ñi mu ko bokkal yépp. Di ñëwaat ci mbooloo mi, nuyoo di nuyu Sëriñ Abdou Rahim Seck, di xalifa Baye Sëriñ Móori, mu ngi toog ci jataay bi, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay. Di nuyu également Sëriñ Mouhamad Seck mu Baye Sëriñ Abdou Rahim. Di nuyu kilifa yi toog yëpp. Xam naa ni masque yi dimbaliwuñ ma moom, waaye maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñoom ñaar ñooñu ma tudd, xam naa ni nuyoo ñi ñu toogaloon sàng ñoom ñoo koy yóbbaale. Di leen ziara, di leen masawu coono ci toogaay bi. Di nuyu population bi teew yëpp, chef de village yi, imam yi, notable yi, jeunesse bi, femmes yi, bàyyiwuñ kenn. Waaye di ñëwaat ci toogaay bi tamit, di leen jox cër, di nuyu monsieur Adama Diop, nekk premier adjoint au maire, toog ci wetu monsieur le maire. Ñu koy nuyu, di ko féliciter te di ko ñaanal. Di ci teg deuxième adjointe au maire, muy madame Ndiaye ne Sassoum Sey, moo toog ci wetu monsieur Adama Diop. Moom tamit ñu ngi koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko féliciter davantage. Troisième adjoint au maire muy Gora Diagne. Monsieur Gora Diagne, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa cër, waaye tamit di la ñaanal Yàlla na Yàlla may lay ndam yu yaatu. Di nuyu ki nga xam ni moo toog ci wetam, muy quatrième adjointe au maire, muy Ami Dia. Ami Dia, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la ñaanal Yàlla may lay ndam yu yaatu. Xam naa am na ñoo xam ni pour leeral leen tuuti rek, conseil municipal bi passé 40 conseil lañu woon ak 6, waaye ci ni am réew di doxee, population bi day yokku tamit, instance dafay yokku. Population commune Thiénaba yokku na, moo tax ñu yokk conseil municipal bu Thiénaba. Léegi mu nekk 56 conseillers, mu nekk 56 conseillers. Loolu moo waral ni conseil yi yokkoo noonu la tamit le bureau municipal bi nekk ci wetu monsieur le maire di yokkoo. Bu njëkk da nga dégg ñuy wax premier adjoint au maire, deuxième adjoint au maire, daal di yem foofu, waaye tey dañuy dem ba quatrième ndax conseil municipal bi dafa yokk. Loolu moom moo waral yokk boobu. Kon ci yoon lañ ko teg, di leen ñaanal rek mu gën a yokku, waaye lépp ci kaw jàmm ak salaam. Di wax tamit, di jaajëfal tamit ki nga xam ne moom mooy monsieur le sous-préfet, monsieur Ndiak Sarr, ndax sànq ci salle bi moom moo doon diriger waxtaan bi, mais def na ko ci ni ko yoon sante, def na ko ci aussi ci jaboot tëdde njaaxaanaay. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu rafet boobu nga xam ni moom tamit liggéey na ko, di jaajëfal ñëpp. Xam naa ni naaj na, dañuy jàll rek ci li nga xam ni mooy cérémonie bi. Ñu njëkk a jox kàddu Baye Mbaye Samb, bu fekkee ni mu ngi fi, muy kàddu chef de village yi. Bu ko defee mu yëkkati leen kàddu. Baye Mbaye Samb mu ngi fi woon. Voilà, Baye Mbaye, bu ko defee yow la ñuy jox kàddu chef de village yi, nga ubbil ñu jataay bi. Bu ñu paree rek ñu jox association Ànd Defar Ngomeen. Ñoom dafa am benn cadeau boo xam ne dañ ko bëgg a jox monsieur le maire, jaajëfal ko. Baba Ngom na préparé wu, bu Baye Mbaye pare rek mu daal di ñëw yëkkati kàddu. Su paree ñu jox monsieur le maire kàddu. Su paree ñu jox kenn ci représentant xalifa bi mu yëkkati kàddu. Bu ko defee ñaanal mbooloo mi, ñu joxante rendez-vous nag beneen yoon. Kon Baye Mbaye, bisimilah.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, te nuyoo bi ak ngërëm yi, nuyoo bi ak ngërëm yi, noo ngi ciy jiital Baye Serigne Assane Seck, muy xalifa général bu Thiénaba. Boo gisee ma jiital ko, xalifa général yi ci Sénégal bokkuñu sax ay tarixa, waaye moo fi toogal ñëpp. Kon képp ku ko nuyu, nuyu nga mboolem ku nekk ci commune bi. Kon ñoo ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan toogaayam bi yal na ko Yàlla yàggal. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu it mboolem njabootu xalifa général yi fi jóge, surtout njabootu Serigne Abdourahim Seck, ndax moom da doon sama genn wàll te wóor na ñépp. Kon ñoo ngi nuyu ak njabootam, di ñaan góor ga fa mu tëdd, yal na ko Yàlla defal mba. Yéen ñi mu fi bàyyi it, Yàlla na Yàlla jàppale leen fa mu taxawoon ngeen taxaw fa. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Ginnaaw loolu nag, noo ngi nuyu bu baax sous-préfet bii fi jóge. Ku xam àdduna la, ku xàmmee la, kenn ku ne jox na la sa cër. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu bu baax monsieur le maire, di ko ñaanal pal gi, yal na ko tàmbali ci jàmm, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, moo mboolem ñi mu àndal. Di nuyu it mboolem adjoint yi maire am yi, surtout adjointe yi. Noo ngi leen di sant, di leen ñaanal mission bi, yal na leen jig, te it yal na ngeen ko àggale ci jàmm. Sembu yi nag bari na, maire. Réew mi bëgg-bëgg yi bari na, waaye bàyyil sa xel rek ci ni yaa fi toogal ñépp. Képp ku amoon soxla wax la, lépp loo ca man ci taxawaay def ko. Yàlla nag matalewul lépp, ginnaaw moo ko matalewul, doomu aadama du ko mën a matale. Waaye noo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la ba loo yéenee def, mbooloo mi yéene koo ñaan ci yow, Yàlla na la Yàlla wërsëgal ba nga mën ko naa defee. Noo ngi sant ñépp nag. Maa ngi sant itam chef de village yi nga xam ne ñoo ma jiital, jox ma seeni kàddu, may wax ci seeni tur. Kenn ku ci nekk mën ngaa jiite, mën ngaa wax, waaye teewul man la Yàlla xiir ci ñoom ñu jiital ma. Maa ngi leen di sant nag, di ñaanit Yàlla jàppale nu ba ku ci nekk dëkk ba nga nekk, la nga ci yéene yaakaar ko fa, yal na la ko ci fa Yàlla defal. Yàlla mën na ko, yal nañ ko Yàlla defal. Maire, dinaa la yóbbante ci turi chef de village yi, nga dolli noo jàppale. Te bu ma jógee fii ca préfet laa jëm, sous-préfet laa jëm, ba ca préfet département. Chef de village yi, Macky Sall da leen a def digoon ay indemnité yu mu leen di fay par weer. Waxoon na ni à partir di septembre, weer wu dee ñu jox leen ku ne 50 000. Départ nañ ko ci weer wii wéy. Ku sa dossier demoon ba Dakar ñu delloosi ko, jox nañu la 100 000. Ndéeg yëg nga ko ba jëli ko. Am na ñu ko yëgul woon, jotuñu. Waaye am naa sama jarbaat boo xam ne ma nga département Mbacké. Kere ñu jëkkee fay 50 000 yi, ci la ma woo ni ma: "Ndax jot ngeen?" Booba nun jotagunu. Ma ni ko jotagunu. Mu ni nun préfet département bi woo nañu, ku ne jox na la 50 000. Keroog bi ñu nee bi élection yi, campagne bi jub, lanu préfet woo, ku ne mu jox la 100 000 cay seeni dossier demoon. Bërki démb bi ñu nee suba la élection yi, sama jarbaat boobee waat na ma ni man: "Yéen fu ngeen ci toll?" Ma ni ko nun dey joxoon nañ nu ku ne 100 000, waaye jotaatagunu. Mu ni ma nun sunu préfet département woo nanu, joxoon nanu bu njëkk ku ne 50 000, waaye ku ne joxaat na la 200 000. Ma gis ni Sénégal yépp benn Sénégal la. Kon bu département Mbacké di am loolu, département Thiès war na koo am. Te it nun ba may wax ak sous-préfet, saa bu ñu ma waxee, bu ma ko wooyee, Dafa ma naan may ma ma woo préfet. Su wootee préfet wax ma ni ma préfet nee na nangam ak nangam. Ci loola la sukkandiku ba ñu joxoon nu ku ne 50 000. Comme nag mbooloo mi ñëpp a fi ne te yow yaay administrateur bu commune Thiénaba, sous-préfet dem na, waaye la may wax dina ko dégg. Danoo bëgg nañu def la Macky Sall waxoon, weer wu dee mu fay nu. Suñ ko manee ñu dinu ko na defale noona, suñ ko golobalee it jox ñee ñii amaguñu it, suñu sañoon du am. Danoo bëgg ngeen taxawal nu ci ba chef de village bu nekk 250 000 yee ñu am, ñun am nañu 100. Kon bu ñu wooyee war nañu noo joxaat au minimum 150 000. Loolu laa doon fàttali. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Ku fi teew rek sama xol sedd na ci yow, ndax lii cérémonie bi nun noo ko moomal sunu bopp. Waaw, ndax réforme administrative bu ñu koy def àll bee tax. Bu ñu ko xasee defit waa àll bi ñoo koy seere, ñoo ko yor. Maire, bàyyi nan la ak sunu bopp. Yal na Yàlla jàppale la ba yéene yeeg mébét yi nga àggaleel nu ko ci jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Kër Maguette dafa bokk ci commune Noto, waaye nga am fay soppe, soppe yoo xam ne loo yëngal rek da nga fay seen waa Kër Maguette. Ñoom ñëpp ñëw nañ, ñu ngi ci jataay bi di la gunge comme nañ la doon gunge ci campagne bi, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla rek sunu kàddu gi, ni ñu ko waxee rek ak ni ñu ko ñaanee, Yàlla na fekk waa dëkk bi ak waa gox bi yëpp am jàmm ci ginnaaw monsieur le maire Talla Diagne. Kon nag nun ay ndaw lañu, dëkk Ngomeen Balla, ñu yebal nu, nun nag nu ànd ak sunuy kilifa. Ñu ñaan Yàlla nag monsieur le maire Talla Diagne ak ñi mu àndal équipe bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen kattan, may leen wér ak wérle, ndax tamit bu ngeen wéree yaakaar naa lu ngeen bëgg di ngeen ko am. Te ñun on a pratiqué monsieur le maire Talla Diagne. Loolu moo tax nu jël kàddu fii, kontaan ci moom, bég ci moom, ne loolu moo tax ñu ne kon nag dañu ko sargal, parce que lii dañ ko waajoon ne dinañu dem ba këram wala nu ñëw ba ci ak njabootam sargal ko, jox ko cadeau ngir lu mu nu jàppale, li mu jàppale Ngomeen Balla fa mu dëkk ak association. Kon nag ñii la àndal ci association bi, mu doon bii Baye Ibrahima jële ànd defar Ngomeen Balla, mu doon Baye Ibrahima Ngom président, Amdi Moustapha Ngom mooy porte-parole association bi, Cheikh Ahmed Tidiane Ngom mooy trésorier bi, Cheikh Ngom mu doon membre dëkk yeen, Ousmane Ndaw Cissé la ñu àndal, boole ko ne ci délégation bi Serigne Mangone Gueye, ñoom la ñu àndal. Nu fekk fi nag sunu kilifa, sunu baay chef de village, mu doon Baye Mbaye Ngom, mu ànd ak porte-parole am boo xam ne mooy porte-parole Ngomeen Balla, Baye Matar Ngom, ñu ak imam ratib bu Ngomeen Balla mu doon Baye Ousseynou Ngom, ak tamit sunu frère nekk sa conseiller spécial, nekk sa doom, nekk sa lépp, mu doon dan.
Imam Ibrahima Ngom.
Ak tamit dama ko bindoon ci gannaaw, nu fekk fi tamit sunu baay Ibrahima Ngom mu doon imam ratib ci Thiénaba, nekk chef du village. Kon nag monsieur le maire, nun dañ lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, nun association ànd defar Ngomeen Balla, ndax gis nañu taxawaay bi nga nu taxawee ak jàppale gi nga nu jàppale. Amul dara loo xamante dinañu ko def nga yëg ko te sa loxo du sa jiitu. La may wax ñëpp a ngi nii taxaw te loolu mën nañ ko seede. La ngay defalante ak sunu ay kilifa mën naa am sax duñu ko yëg, moo ëpp li nga nuy def ci kaw nit nu yëg ko.
Kon nag dañ lay gërëm, di la ñaanal wér ak wérle, te li nuy wax mu dugg suñuy xol, ndax tamit ku gis Ngomeen Balla, képp chef de village bi ba kii gën a tuuti mu ngi fi. Li nuy wax loolu lu yëg la sunuy xol, loo xam ne dañ ko denc sunuy xol pour tamit ba say mbokk teewgee ñëpp a teew, ñu wax la ko, nga xam ne waa Ngomeen Balla du ñu la bàyyi sa gannaaw. Dañu la ñaanal Yàlla lu ñu mën te accompagner la tamit si lu ñu loo bëgg. Ñun tamit dañu am ay doléances, waxoon nañ la ko, defe naa duñu ko fàttaliwaat fii. Kon nag sunuy doléance mooy dañu war a ànd nun defar tund wi. Lu ngeen bëgg si Thiénaba nu nekk si, waa Ngomeen Balla tamit si Thiénaba la nu bokk, si département bi, si gox bi. Lu ñu bëgg tamit ngeen jàppale ñu, ndax Ngomeen Balla nu mën a dem sa kanam. Lan la ñu bëgg? Le développement de Thiénaba. Lan la ñu bëgg? Le développement de Ngomeen Balla. Amul laneen luñ fi bëgg loo xamante ne luñ fi yóotu ay cër, xëccoo nu benn cër ak yow. Lépp dañu teg sa gannaaw, topp sa gannaaw, pour que ëllëg ak si biir loo mën si lu baax nga dimbali nu si, jàppale nu si, pour que nu ma suñu mën a dëkk bi mën a dem sa kanam. Ku nekk xam na ne dëkk buñ ko désenclavé, yaakaar naa dina ñoŋ. Bu amee courant, am ndox ak yooyu yëpp, yaakaar naa dina ñoŋ. Ay lu mel noonu la ñu bëgg te nu ngi koy yaakaar si yow gannaaw Yàlla. Kon nag encore une fois, am nañu cadeau boo xamante ne sunu kilifa moom moo koy joxe, mu doon Baye Mbay. Ñu jël ko, xeeb nañ ko lool nag, xeeb nañu ko lool nag. Bu nu sañoon andi la loo xamante ne ay otaa ko yóbbu sa kër, waaye nag li ñuy joxe c'est symbolique. Ñu xam ne nu nitu diine nga, parce que Baye Mbay mii wax na ne nitu diine la. Kon nag kaamilu alxuraan moo nekk si biir ak kurus ak sayaada. Xam nañ ne vous êtes en activité, waaye nag terewul lii borom daara nga. Ku dem sa kër xam na ne ay ndongaa fa nekk ak lépp. Loolu moo tax ñu ne la jox ko te di la ngay di du si ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla waa dëkk bi ak waa gox bi ak plus administration bi nga yor. Kon nag dañ lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ànd defar Ngomeen, Baye Mbaye Ngom di seen kilifa, fekk fi Baye Ibrahima Ngom, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Daan ñu lay jaajëfal ci coordination bi, lépp rafet na. Kon mu ngi noonu. Conseil communal de la jeunesse, ñoom tamit teew nañ fi. Dan Ngom moom moo ko jiite, ànd na ak Alpha Diop, ñëw représenté conseil communal de la jeunesse bu Thiénaba. Kon ñoom tam ñu ngi leen di jaajëfal. Kon kàddu gi mu ngi dem ci le premier magistrat de la commune de Thiénaba, le nouveau maire, le maire renouvelé, monsieur Talla Diagne. Moom la ñuy jox kàddu gi. Monsieur le maire, à vous la parole.
Kon ma taar ak maa jëmbi booli ma ci tee bëggaat di Jibril Diagne kii Amari Ndaagey maamam maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall sàq ma xayta maa ni ko ma joogu njukki ma xura jëkkuli maa Samba tàkko demet Amari Ngoone maama ma ci Samba Sadio mama Paate Diagne ànd ak maam Daawur Gila Aysa Baro ma baro ku jógee daala mit Birame jigéen Birame me fekk ma Njaay Sekk ma seen kundu jaane ànd ak maam ma Paate ànd ak maam Yaaba xëri maam Sayba ma dundaa jaane sangom ba ma taar fëri ma ta seigneur ba ma Samba faaxu ja jaax réew ma taar ndumbe Samba ayib ànd ak Adama Diop mu Alaaji Njaga Alaaji Góora Jaañ yéen ñëpp àndandoo ak moom maam dem war ma fër ñu ne dem buli jama xeex ak ñoom taal dëkk ba xeex ak ñoom loolu doon xeex nag ci tund wi dem coowaan xeex ak ñoom dem Masar ak Mbiloor ak benn bunt gàmma jéeg sàq ak nen na teg war a fonde ak sandugumaan ak benn bunt ak wuy wuy ak petek petel ak mbul garlo ak daxaa Seexu Amadou dem yang-yang kuy maamam maama Paate Jaañ kañaan siit naa Seexu Amadou ñu ko damaa bëgg samay nelaw naaw bu ko defee ma garde waa xare bi bi ñuy dee nelaw mu deen daw di leen wër ay ati at. Xam nga loolu kéemaan la, waaye nag kuy ku mu jur Yoro Sadio Jaañ, Mati Kanni, Jibril Jaañ, Mati Kanni, Asta Jaañ, Mati Kanni, Matar Jaañ, Mati Kanni, Mati Kanni Kanni Fall la mooy yaayam ku mbokkal ndaak mu jur Sëriñ Cere ba Amari Ndaak kii ab saatoy maamam Amari Ndaagay baayam, Jëmb Ñaasay maamam, Amari Ndaagay baayam, Maam Ibra Pendaay maamam, Amari Ndaagay baayam, Madika Roqoy Géeye maamam, Amari Ndaagay baayam, Maam Momar Talla turandoom baay borom yaaram mooy maamam, Amari Ndaagay baayam, Amadou Matar Sakho Seck mooy maamam, Amari Ndaagay baayam, Ousseynou Mati Seck mooy maamam, Amari Ndaagay baayam, Nogay Seck maamam, Amari Ndaagay baayam, Seynabou Seck maamam, Amari Ndaagay baayam, Jaal Penda Mbay maamam, Amari Ndaagay baayam, Aminata ma ci kër Yaaba Xari maam, Yaaba Xari maam, Aale Xari maam, Aminata Xari maam, Xari maam, Njaga Isa, Modou Faaxu Ja, Matar Ndumbe, Samba Ayib, waaye soxna ñaan, Maram Xaay, Anta Ngoone, Aminata Aram Diop, xari loo ma jigéen Diop. Tund wi nag li fi nekk dafa yaatu, ndax bu ñu ne commune Thiénaba dañ naan kër maam Alaaji Maalik nga fi, kër Serigne Thiénaba nga fi, kër Xaadimu Rasuul nga fi, maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu war Anta Sali Kan, Balla Aysa Buri, Serigne Mbacke Maram, ku mbokkal xanaa maam Thierno Ibrahima Mbacke, ndaamal daaru, bàyyi see Seex Awa Balla, waaye Jibril Jaa ko waral ci maam Jibril Jaañ, muy Jibril Madiyu ki taaloo mbenoy ba. Moo tax boo duggee Thiénaba ku ne fi ne nooy foofu la sama tur jógee. Waaye nag fa tabaarakallaahu ñu xeex xeex yi bëree bëri, kuñ mës a xeexal moo la man. Maamam ku mu doon ba tey boo ko wayee dem ci kër Xaadimu Rasuul, Serigne Touba, Momar Anta Sali Kan, ku mu bokkal sëñ Afia, ku mu bokkal sëñ Cheikh Coro, ku mu bokkal sëñ Balla Coro, ku mu bokkal sëñ Cheikh Absa Mbacke, Maam Mbacke Anta Ndiaye, Maam Fati Anta Ndiaye, soxna Kumba Tayba, soxna Xadi Mbacke. Waaye nga dem ci Jibril Maadi nag, ki nga xam ni maamam la ba tey, kooku ku mu bokkal Jeyna ba ka taaloo Mamadou Jeyna ba mu aaloo kan soxna Amsatu Si, kuy baayam Boubacar Buna, ku mu bokkal Tafsir Demba Buna, maam Ousmane, maam Alaaji Malick, soxna Mati Mbacke, Amadou Farimata, Serigne Mbacke Maram. Waaye ku mu bokkalaat Sadio ma nga xam ni kuy baayam Ibra Penda Buyo, man ci maam Ibra Penda Seck, kooku lañ joxoon maam Bu Kunta ci Ndiassane, moom ci Alaaji Mamadou Kunta ak Aysata Kunta, moom ci maam bu Mouhamed Kunta, Sidi Lamine Kunta, Omar Kunta, Bekay Kunta, Yaxya Kunta, Fatma Kunta ak Aminta Kunta. Kuñ bokkalaat Seydina Seexu Amadou Baye Alpha Mamadou Kura Tafsiru, ku mu jur Xadijatu Alpha min nekkoon góor gu mag, turandoom moom ci Abdourahim Seck, Baye Sëñ Ibrahima ak Ahmed, ñoom ñiy toog ak sëñ Saada ak Menoy ak Roqaya ak Araman. Waaye Alpha Mamadou Kura Tafsiru, Jëliya Tafsiru, Waabu Tafsiru, Rakki Tafsiru, Awli Tafsiru, Kudi Tafsiru, Jeyla Tafsiru, Merem Tafsiru, Mouhamad Tafsiru, Matar ak maa jimbi booy ma ca Teeba gàddu Jibril Jaañ, ñi nga tekkoon sa digg yow ba nga nekkagul maire nga doonoon maire, ba nga nekkagul maire nga doonoon maire. Lu ko waral da nga daa jël millions yi bari dugg ci tund wi, ku sa bët xong nga fajal ko ko booba doonagoo maire. Kon boo dikkee nag nekk maire, dañuy ñoxor moo neex a ñoqali ànd ak sa gaynde yii. Bàyyi moo rée ngi nii toog, ba Cheikh Amadou ngi nii toog, mu sëñ Mouhamadou Alpha Safi Fall, Matar Araman, Madul Kuba yi bi. Waaye nag kum dendal Mouhamed Ibrahima, Xaditu Alpha, Fatmata Seynabou, Penda Fati, Fati Abdoul, Abdoul Ali, Ali Thierno. Waaye sëñ Maam Mor ngeen di ma xool, mu sëñ Talla xaar, Ali Mbéri xaar, xëri biram Ngunju xaar, xëri biram joojo, joojo Mbenda, Mbenda Dégéen, Joor Lobe, maa Samba Ndumbe, Joobare Colom, gànkal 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 biram Ngunju dameel dee colom maa joor ak ma xuru jëkkuli bàyyi njàmmee ngi may femm. Waaye kuy sa bàyyi bàyyi taala ku ko jur Jëmbu Ñas, ku mbokkal Fatou Ñas, ku mbokkal Serigne Ñas, soxna Astu Joxo, soxna Gueye Faye, jëmb faa koddu, ma seen kunu jaane, Amari Ndaak, maa sigi bi jeen, Biram Jojo Diouf, maa jor Fatimu Golleñ, ma xuro jëkkuli. Waaye nag imam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Li may jéggulu nag mooy kàddu gi ni mu demee, ndax ba léegi coonoy campagne bi damaa bàyyiwul, moo tax baat léegi baat bi nungoogul. Waaye nag yéen ñi ma xam, xam ngeen ni lu baat bi naqari naqari rek yéene lay waxe. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Assane Seck, xalifa général bi Thiénaba, di ci teg njabootam gi nga xam ni ñoo nekk ci commune Thiénaba yépp, ndax commune Thiénaba ku fi yeewoo rek njabootu Baye Serigne Assane Seck nga. Su yeboo sax ma ni département bi, parce que département Thiès moom moo fi xalifa général boo xam ni fi lay yeewoo. Kon toogal fi ñi nga xam ni mooy ay bokkam, ay bokkam nag kenn jiitu ci ñi bokkal diine, ndax tariixa ku muy tàggaleeg sa mbokkum diine tàggoogu leen kere ngeen gën a jaxasoo. Ñuy sant Yàlla bu baax nag.
Ci kàddu yi nga xam ni moom laa fi dégg, jëkke ko ci Sëriñ Mbay Sàmb ak kàddu yi Ànd Defar Ngomeen. Ànd Defar Ngomeen day aw tur, waaye jëmm ji mooy Ànd Defar Ngomeenu Thiénaba. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiénaba, muy 38 villages di yeewoo ci commune Thiénaba. Yàlla teg ma nattu may maire de la commune di Thiénaba. Am na sama benn mbokk bu fi jóge léegi, muy professeur Daouda Diop. Bi nu àndee ci campagne bi, dama wax ni ma su ma àndul woon yow sur le terrain, li xew nii soo ma ko waxee duma ko gëm. 38 villages ak 23 ama muy 61 villages, te dëkk boo dem doo laaj aw sant, mu ni ma yombul. Kon loolu su ma ko mënee am, yéen la. Di leen gërëm ci taxawaay yi, parce que ginnaaw préfet, sous-préfet, maire la ñuy wax, waaye ginnaaw maire, chef de village la ñuy wax. Kon chef de village mënta dem bàyyi maire, waaye maire mënta dem bàyyi chef de village. Kon sama première tàllal loxo chef de village yi, tàllal naa leen loxo pour ànd ak yéen liggéey, ndax seen ndam mooy sama ndam, ndax li ngeen bëgg ci commune bi mooy commune bi jag, lu fi manqué woon am fi. Kon yal na Yàlla dimbali ba lépp loo xam ne mooy seen soxla, mooy soxla si njaboot gi, Yàlla dimbali ma ba ma mën koo xëcc andi ko teg ci seen loxo, parce que loolu mooy sama njariñ, waaye mooy sama ndam. Di leen gërëm ci taxawaay yi yu démb yi ak yu tey yi. Di leen andil nuyoo conseil municipal Thiénaba di 56 conseil, benn desul. 56 conseil yépp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni bis ni ki tey di alxames amatul benn conseil municipal boo xam ne am na couleur parti. Ñun noonu la ñuy doxee, te am naa yaakaar ni tànn gi ngeen ñu tànn ñuy 56 conseil, bu nu Yàlla dimbalee ba sunu mandat jeex, di leen andil résultat boo xam ñun ñëpp ñoo koy bokk def ko, parce que kenn rek mënul dara. Su ma conseil bi seetaanee, musiba am. Kon conseil bi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di leen xamal ni chef de village yi ñaax nan ñu, parce que chef de village yi ñooy représentant population bi. Kon ñu ngi leen di diglu, ubbi sunu nopp, xool leen sunuy bët, te di leen déglu, di wéy ci seeni ndigal, di wéy ci seeni xalaat. Kon Yàlla Yàlla jàppale nu ba lépp lu ngeen bëgg Yàlla antul ko, parce que dañoo wax ni boo duggee ci gaal da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc, waaye boo nee sama ëmb bi yal na mucc, ëmb bi mën na bu muccee te gaal gi muccul, yaakaar naa ne ëmb bi dina ànd ak gaal gi ak yow mi aman ëmb bi, yéen ñëpp ngeen bokk di. Kon dañuy ñaan Yàlla rek gaal gi mucc. Gaal gi nag mooy ñun ñii nga xam ni yéen a ñu fi teg, ñu war a wut seeni waaw. Li ma leen di ñaan mooy bu ma kenn xool bëtu meer, xool leen ma bëtu dëkkandoo, bëtu doom, bëtu jarbaat, bëtu rakk, bëtu mag, bëtu àndandoo. Loolu laay ñaan ngeen doxale ko sama diggante ak yow ak yéen. Damay wax ne saa bu ma duggee ci biir bureau bi, sama ndoom ak maire mi ngi ak man, dinaa ko doxal na mu ware, waaye su ma génnee fii sumbi naa ko bàyyi. Talla Diagne rek laa, loolu laay doxal. Te loolu jàpp naa ni su fekkee ne man dama koy jàngi, duma ko mokkal, dama ko séqal ak yéen démb, tey soog a ñëw. Kon maa ngi leen sant ba di leen gërëm, di sant bu baax nag population commune Thiénaba, di sant njabootu Serigne Thiénaba. Kon population bi ñëpp a ngi ci biir. Dama waxan ci campagne bi ni amul kenn ko sant Seck ku ma ëmbal lu dul yiw. Tey wane na ko. Dan maa def comme seen bopp, def ma kon seen doom, def ma comme seen jarbaat. Man cër bin ma jox, defe naa ñi sant Seck sax joxuñu leen ko. Te loolu su nu ko defee am na fu nu ko teg, parce que koo ci waxal Mu ne la mënuñoo am lu ëpp maam Ahmadou Ndak, waaye mënuñoo am lu ëpp góor gu mag maam Momar Talla Seck te tuddale ko. Loolu muy cër boo xam da ngeen ma koo wan, jox ma ko. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ci campagne bi sama yaram day daw su ma gestoo gis sëñ Maam Mor Seck mu takk ndigam, ma wëlbatikuwaat gis sëñ Talla Seck bu bàyyi Seex Tijaan Seck takk ndigam, ma wëlbatiku gis Seex Tijaan Seck bu bàyyi Ousseynou Xaar takk ndigam, wëlbatiku gis sëñ Góora bu sëñ Souleymane Seck borom xaas takk ndigam. Campagne bépp ñoo ko ànd, dëkk bu nekk teg nañ fa seen tànk. Loolu nag ku fonkul sa taalube jàppale woo ko doo ko def. Mën a noonoo yor seen kurus toog di ñaan te du tee Yàlla dina nangu, waaye dañuy wane ni li nga yor ñun ñoo la ko jox te ñoo ko bokk, kon dañuy ànd ak yow mission bi. Kon Seck, maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla nag commune bii nga xam ne moom ngeen yëkkatiwaat teg ci sama loxo, yal na Yàlla defal leen lu kawe seen njort. Am nañ ci yaakaar nag. Ci biir cant gi ñu ngi sant sous-préfet bu baax, di sant adjoint monsieur Sy, di sant Djibi Ndiaye chef de CR bu baax ak équipe bu sous-préfecture bi yëpp. Am na ko wax ci biir bi sëñ Jibi di jël kàddu, mu wax ne sous-préfecture bi ak commune rurale bi Sëriñ Ibrahima Seck moo ko fi andi woon. Sëriñ Ibrahima Seck bi mu koy andi da koo séqan ak ñett ñoo xam ne kenn ku nekk dafa am loo bëgg, parce que Konka Siré Ba ku ne xam na ni Touba Toul la dëkk, bu sañoon arrondissement bi foofu lay ne. Sëñ Ibrahima Seck bëgg arrondissement bi ñëw fii, Baye Birane Fary bëgg arrondissement bi ñëw fii, ñuy ñetti candidat. Ñu ne yéen ñett ñëpp su ngeen àndee ba déggoo, fu ngeen déggoo rek foofa lañ koy def. Bu ngeen déggoowul nag ñett ngeen, fu ñaar ñi ànd ñu def ko fa. Déggoowunu, ñaar ñi ànd muy sëñ Ibrahima Seck ak Baye Birane Fary. Moo tax arrondissement bi nekk fii. Mu jëkk fee teg Alaaji Talla Cissé, ñu tudde ko góor gu mag, moo jëkk a nekk président commune rurale. Mbay Samb mu baax mi daane léegi remplacé ko, am ci commune bi 18 at. Kon Mbay li doon yéeneem avant ñuy agsi fii commune bi day mel ni panaal, waaye nag lii la Yàlla dogal. Mu jógewaat fi ñëw ci Alaaji Seex Gueye, wëlbati ko di doomi Sëriñ Jaayan, jóge ci Alaaji Seex Gueye ñëw ci Alaaji Taala Sekk di doomi Sëriñ Canaba, jógewaat ci ñëw ci Abdou Ñing, soog cee jóge ñëw ci man. Kon dërëm bi génnul gaal gi. Ñëpp Canaba lan dëkk, ñëpp doomi Canaba lanu, waaye bu nu sañoon ñëpp ñoom ñëpp dañ xam ne Canaba am na maire. Loolu yi seen yéene nag yal na ko Yàlla àggale. Kon duma mën lu sant leen, gërëm leen, bàyyiwuma kenn nag. Dama ne sooy dem campagne da ngay sol mbubbum politique, mais bu campagne jeexee da nga koy summi sànni, politique jeex na, liggéeyee des. Loolu laay ñaan, tàllal loxo candidat yi nga xam ni huit lañ woon ak man muy neuf, ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo. Dëgg la kenn jàllu ci, waaye seeni ndaw jàll na, te seen ndaw yooyu dama leen a soxla ànd ak ñoom liggéey commune bi. Maa ngi ñaan 5 ans yi nu jëm Yàlla bu opposition am commune u Thiénaba, parce que mooy sunu sag. Ku xool Coupe d'Afrique bii passé xam nga ni na Sénégal doon dundee ban di ko ñàkk bokkul ak Sénégalu ren gi. Bi ñëpp àndee bokk ndey bokk baay joxante loxo, coupe bi ñëw na. Commune Thiénaba it noonu la. Loolu tas loolu tardee lan nga xam ñu ngi ko doon yootu jotuñu ko. Équipe bii ñëw suñu àndee bala noo dem 200 Thiénaba dina mel ni panaal, te am naa ci yaakaar nag. Sëñ Mbaye Samb, dégg naa doléance bi, dinaa ci dox, dinaa ci wax. Léegi laay woon Adama Diop ni ko premier ministre moo may woo fii ma toog, muy bon Abdoulaye Dione. Kon xalaat naa ni ñu ngi may bàyyi xel. Li tax ñu damay installé tey bon Abdoulaye Dione di ma woo, am na lu tax. Loola tax nag cër la, te cër bi dinaa ko doxal ba mat sëkk, ndax xam ngeen ma yéen. Bul jàpp ni amul benn chef du village bu nekk département Thiès boo xam ne wuutale nañ ko ak département Tivaouane wala bu Mbour. Thiès dafa nekk région boo xam ni moom ñoo mujj a fayu, moo tax lépp lu ñuy def région Thiès lañ koy mujje, parce que seeni dossier dafa mujj a pare, te programme bi foofu la ko président waxee woon keroog ba mu koy wax, maa ngi yow ñoo ànd. Kon Am na loo xam ni jàpp naa ni ci réew mi lañu bokk, li réew mi war a am dañ koy am, te président it bàyyi nañu xel nag. Kon mel na ni da ngeen ko def ci seen poos, man lu ma ci war dinaa ko def. Di sant sama adjoint yi nga xam ni ñoo topp ci man, muy Adama Diop, ci taxawaayam, ci fullaam, ci faydaam, ci nungoo liggéeyam, mais xam boppam. Adama, lii nga am tey, conseil municipal bi yépp àndandoo, muy 56 conseils, ñëpp ànd fal la, bàyyi la ak baat ba, loolu liggéey la, da nga koo mérito. Kon maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm. Di sant bu baax sama deuxième adjoint muy Saasum Sey. Ñi jëkk a fàkk APR fii ci commune Thiénaba ci la bokk, mais ndomba gii mu takk tey laaju ko. Conseil ñoo ko xool jox ko ko, mais amu ci kenn ku proposé ne dama bëgg, amul. Parce que bi ma taseeg yéen laaj leen xalaat, dama ne ñoom sun ma noon keneen la ci opposition bi, kooku laa koy jox. Waaye dan ma ne ñun amuñu xalaat. May leen nag ginnaaw maag yéen ñoo àndi liggéey, man xam naa li gën ci commune Thiénaba, xam naa li ma gën a arrangé. Tee ngeen a bàyyi bu ma ci waxtaanee conseil, bu ñu d'accord kenn ku nekk lay sa cër ñu jox la ko. Ñun ma d'accord, ñu proposé ko conseil, ñu doxal ko. Kon conseil bi am na yaakaar, bu démb ba aman na yaakaar, waaye bu tey bii moo gën a am yaakaar, parce que faleen wi wuute na, doxalin wi wuute na, te équipe bi ñëwaat ànd ak ñi nga xam dañ fee jiitu woon, am naa yaakaar résultat rek la ñuy am. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant nag xale yi nga xam ni danoo ànd nag man campagne depuis 2014, ñu war a dem élection, ñu war a nekk ay conseil, ñu def leen ci conseil ci agsi wunu. Lu ma metti la, waaye dogal suñu borom la. Waaye nag jàpp leen ni man mii taxaw yi wax ak yéen, maay nit koo xam ne ku ma lebal ker ma fay la guddi. Loolu laa fasal yéene. Beneen bi ci des, maa ngi sant presse bi bu baax, di leen gërëm. Defe naa wax naa ko, waxati ko, sama diggante ak yéen moom, li ñuy wax rek mburoog soow, ànd naan wala ànd tuur. Te it mësuma dégg benn yoon, mësuma koo dégg ci opposition bi, mësuma koo dégg ci keneen, ñu ni presse bi topp ci ginnaaw maire def nan loo xam ni rus nañ koo nettali. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jiital ci sant directeur Alpha Sarr, di xale bu yaru, xale bu amu teggin, xale bu xam boppam, waaye xale bu bëgg Thiénaba. Ndax li muy def nii di yëkkati alalam di ko ci def, Alpha Sarr du dem ci kenn ba ko ni fay ma nangam. Noonu la Gindiku mel, noonu la El Hadj Demba mel, waaye noonu la Sarr mel. Sarr ba may topp booba nekkuma maire. Thiès Info ba may topp booba nekkuma maire, mais sama benn discours rek la dégg.
Actu Thiès, Actu Thiès.
Actu Thiès moom la yor léegi, nekkatul Thiès Info.
Actu Thiès.
Bi mu déggee sama benn discours la ma ne xaw ma kenn de, waaye man foo taxaw maa ngi sa wet. Keroog ak tey muy 2013, te fekk na 2013 nekkuma maire. Kon nit ki am na lu muy def loo xam ni jàpp naa ni dëgg rek moo tax mu di ko def. Kon li ma war a wax fii mënumaa wax lépp, ndax su ma ko waxee fi la di yendu. Waaye nag bu ma daaneelee, sëriñ bi dina jël kàddu, waaye bu mu tax kenn dem. Añ yaa ngi ñëw, na ñëpp toog ba añ ba pare, naan lu sedd, soog a dem, parce que naaj wi dafa tàng. Gis naa léegi nag sëñ Oustaz Ngom di ma wax ne ma dafa xaw ma am na lu muy def, waaye bu ma sañoon na ma xaar rek. Ma jooja Mbuub, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Yow sama doomu bàyyi nga, parce que léeg-léeg sax boo daa géwalu maire damay déranger. Yow sa papa dafa ànd nag sama papa, ñu nekk benn, ñu wëlbatikuwaat, ma ñëw maag yow ñu nekk benn, di Yàlla wax xaritu monsieur le maire. Waaye géwal gi sax damay déranger, parce que géwal amul ku la gën a gore rek di wax say baax baax moo tax ñu naa géwal, mais géwal amul, géer amul. Kon maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di sant it sama mag Alaaji Mor Biram Diop.
Ci taxawaayam bu mat sëkk, Mor Birame mës ta dugg ci politique. Mais 2012 bi ma ñëwee ànd ak président Macky Sall, ci la Mor Birame nekk politicien ba bisub tey. Am na bis Dakar danoo ànd ba dugg ci benn hôtel, mu daanu ci samay loxo. Ma ne Yàlla, yow mi nga xam yaa mën a dimbali jàmm, dimbali ma Mor Birame bu mu des ci samay loxo, parce que danaa dafa ànd ak maire di politique ba far faatu. Loolu nag yéene la. Kon daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant sama secrétaire bi ci biir Codou Fall ci taxawaayam, ci fullaam, ci faydaam ak ni muy jàppalee conseil municipal u Thiénaba. Codou du maire lay jàppale, conseil municipal u Thiénaba lay jàppale, parce que bu maire échecgee, conseil yëpp échec. Dama ne 46, 56 conseils, man su ma échecgee, 56 yëpp ko échec. Kon ñoom nan ñaan Yàlla échec bañ a am. Noonu it may itam noonu lay ñaane ñoom ci seen wàllu bopp, Yàlla bu ci kenn échec, waaye kenn ku ci nekk Yàlla bu la dégg jàmm. Saa boo xëyee Yàlla na ànd ci jàmm ba nu yóbbu Thiénaba fi nga xam ni foofu lañ ko bëgg a yóbbu. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye nag mënumaa daal te santuma président Macky Sall. Il faut ma sant ko parce que moom lay mujjee, ndax tey mën nanoo dem élection, Yàlla dogal yéen population bi ngeen tànn ma, ma nekk en tête, gagné comme nii, mais ñu dugg ci salle bi, leneen xew ba ma ñàkk ko. Parce que nag danoo am président boo xam ni li mu am, benn président mu fi mas a jaar bu ko am amu fi. 557 communes ci Sénégal, ñoom ñëpp nga xëy def leen ay maire, kenn ku nekk am droit jël avion dem bitim réew lijjantil boppam. Dama ne bu njëkk président commune rurale bu masaa passé frontière mënatu la lijjanti ci baatu commune rurale. Lu mu def rek mbaa mu am ko rek, dafa làqutu defar ko. Mais tey nag am naa droit, du ma làq ci président, du ma làq ci premier ministre, du ma làq ci ministre de l'intérieur. Maay jëlal sama bopp avion dem gis, parce que boo demee Europe, lépp loo fa gis am maire ko liggéey, ministre liggéeyum dara. Ñun nag fii dañuy tàllal suñu loxo ministre, mais leenu man ministre yi mënuñu ko. Kon président Macky Sall mënuñu koo fay. 557 communes yi nekk Sénégal, kenn mënu cee fay président Macky Sall, parce que lim ñu defal dafa rëy. Beneen bi ci des mooy li mu yéene Sénégal, yal na Yàlla dogal balaa génn Sénégal, Sénégal am lépp. Loolu la ñuy ñaan. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, sama waa kër moom, sant leen, ñaanal ko da koo gën, parce que nag dañu wax ni nit boo àndee ak moom ci waar, nga gis waar woo xam ne dafa bari ñax, ku ca jiitu di la ko bayal, kooko war nga koo ñaanal mucc, war nga koo ñaanal mu am wërsëg. Te àdduna waar la woo xam ne ku ci xef sa waar dina booy, parce que loo bay ba mu set, boo wëlbati ko gisaat ñax ma sax. Kon boo àndee njaboot gu lay jàppale ci loolu, njaboot gi nag mooy commune Thiénaba rek. Njaboot gi mooy commune Thiénaba, parce que am na ci xale yoo xam ne lin may defal doom yi ma jur defalul ma ko. Kon il faut ma sant leen, gërëm leen. Waaye nag wolof nee na bu yoon jeexul waaxusul di jeex. Dama war a sant samay bokk yi jëleen kàddu ba pare jox ma teraanga, muy waa Ngomeen. Ma Ngom mi jël Muti Ngom moo jur sama yaay Ngone Aan. Kon noonu laa bokkee waa Ngomeen. Ma Ngom moo jur Muti Ngom, Mati Ngom moo jur Ngone Aan. Ñu wëlbatikuwaat defal ma teraanga, mooy yëkkati kado jox ma ko. Waaye bi ma ci gën a neex nag mooy kaamilu alxuraan bii. Yàllaa ngi dogal amul benn bis bu may jógee sama kër ñëw ci mairie bii te sama waa kër jàngunu xatma. Noor ak nawet nag laa wax. Ku ci am looy werante, bu fajar jotee taxawal ci sama wetu kër. Saa buñ jullee suba ba pare, bala maa xëy ñëw mairie, sama waa kër jàng xatma te kenn du leen rax. Kon suñ ma yëkkatee kado jox ma ab kaamil, yaakaar naa ni jox nan ma li ma gën a bëgg. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen feddali sama kóllëre, sama diggante ak ñoom, ndax Ngomeen mooy commune Thiénaba gépp. Li nu bokk ak man lan bokk ak commune Thiénaba yépp. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, Lii nga xam ni jox nañ ma ko ak sant gin ma sant, ndax dama wax ni nit boo ko defee tuuti mu sant la jóg ñaax na la. Waaye nag sama xel dal na, ndax fi may teg sama tànk xam naa ko, te sama yaakaar du tas. Li ngeen bëgg dina am balaa yàgg, ndax Ngomeen fi mu toll li ñu gën a bëgg mooy courant, loolu doo nga fa des. Bu deew yoon yóbbu naa ko fa. Yow moom say étude defe naa ne daanaka pare na. Yow xam nga ni moom état daa am na muy doxee, waaye kiy joxe courant bi yaa ko yor, yaa ko jur. Kon bu amee teq-teq am na lu xew, waaye lu tagan tàggantiku na. Yéen chef de village yi amagul courant, lu tagan tàggantiku na, na leer. Ndax ba may dem élection dafa am lu ma waxat, boo jógee élection rek boo ko fàttaliwul day mel ni daa am loo bëggan moo tax nga wax ko. Waaye amul benn commune bu nekk, benn dëkk bu nekk sama commune boo xam ni bu ko Yàlla dogalee bala noo taxawaat weer bii déwén courant ba tàkkul, amul. Bu dee ci wàllu yoon yi, jële woon naa aw yoon Ngomeen Balla ba ci Apias bi, waaye talaata bii passé la partenaire yi ñëw natt nañ yoon yi ba Kéel, te bu ko Yàlla dogalee dina déparé Bangaaj ba Kër Yaaba. Am nañ ci yaakaar. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu jox sëñ bi mu ñaan.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla di ñaan équipe bi Yàlla sunu borom jàppale leen. Pour li tax ma jël kàddu rek mooy équipe bii nekk ci wetu monsieur le maire. Li tubaab di wax naa mérite day mérite ci ñoom, day mérite parce que fu ñu tuddee Adama Diop ñi nekk woon ci wetu monsieur le maire te Yàlla dogal ñu def ko premier adjoint, defe naa ñépp a ko rafetlu. Kii di Gora Diagne, boo gisee ma yokk jël parole moom la, ndax Gora day suñu jarbaat di suñu lépp, ñu nekk ci équipe bi, mu yor ci taxawaay boo xam ni ci wetu nijaayam ak wetu population bi ak wetu conseiller bi. Tey bu ñu demee ba xalaat cër bii ci moom, mérite la. Loolu laa bëgg ñépp xam ko. Kon Gora, noo ngi ñaan yaa ngi ñu ko seqal yépp, cër bi Yàlla nay seen njëglaay. Loolu rek laa xam ne mënuma ko mën a bañ a wax nit ñi ñépp ñu yóbbaale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rëy moom tam mu ngi ci jataay bi, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Baye Serigne Isaaxa Seck moom tam di suñu mag, di suñu waajur, moom tam ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal, ak Serigne Daouda Faye. Ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi fii. Yenn kanam yi xàmmee naa ko ndax dañoo dindi seen masque, mais ñeen masque yi moo tax. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Kaddu gi mu ngi jëm ci Baye Serigne Abdou Rahim Seck, moom mooy yëkkati kàddu gi. Bu ko defee rek su paree defal ñu ñaan.
Billahi mina sheytaani rajim.
Sëriñ baa ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmaani rahim.
Rahmaani rahim.
Maliki yawmi ddin.
Maliki yawmi ddin.
Iyyaka na'budu.
Iyyaka na'budu.
Wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal lazina.
Siratal lazina.
An'amta alayhim.
An'amta alayhim.
Ghayril maghdubi.
Ghayril maghdubi.
Alayhim.
Alayhim.
Wala daalin.
Wala daalin. Amin.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu.
Mbokk yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu.
Yàlla.
Yàlla.
Lu mu def rek.
Lu mu def rek.
Noonu la.
Noona la.
Ci suba damaa xëy.
Ci suba dafa xëy.
Di nuyu ji Baye Assane.
Di nuyu ji Baye Serigne Assane Seck.
Bi ñu nuyoo, ba ma ko nuyoo ba noppi.
Bi ma ko nuyoo ba noppi.
Assa mi woo ma.
Soxna Assa Seck mi woo ko.
Ni ma ñu ngi commencé.
Ni ma ñu ngi commencé.
Baye Assane laaj ma ko.
Baye Assane laaj ma ko.
Ma ne ko Talla Diagne.
Ma ne ko maire Talla Diagne.
Moom la ñuy samp tey.
Moom la ñuy installé tey jii.
Mu ne ma wax nga dëgg.
Mu ne ah waaw, wax nga dëgg.
Waaye boo demee.
Waaye boo demee.
Santal ma Talla Diagne.
Santal ma Talla Diagne.
Gërëmal ma ko.
Gërëmal ma ko.
Xamal ko ni.
Xamal ko ni.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Mi ngi ci loxoom.
Mi ngi ci ab loxoom.
Waaye nun it.
Waaye nun it.
Ñu ngi koy bàyyi xel.
Ñu ngi koy bàyyi xel.
Bi ma génnee.
Bi ma génnee.
Ma ne maa jooja.
Ma ne maa jooju Seck.
Baye Assane dafa maa yónni ci Talla Diagne.
Baye Assane dafa yónni ci Talla Diagne.
Maire Talla Diagne.
Maire Talla Diagne.
Waaye du ñàkk.
Waaye du ñàkk.
Ngañ Sarr dina ñëw.
Alaaji Ngañ Sarr dina ñëw.
Waaye bu ñëwee.
Waaye bu ñëwee.
Kaddu gi yëpp.
Kaddu gi yëpp.
Dama koy bàyyi ci moom.
Dama koy bàyyi ci loxo.
Far Yàlla dogal.
Far Yàlla dogal.
Bi ma toogee tuuti.
Bi ma toogee tuuti.
Ngañ Sarr ñëw.
Waaye Alaaji Ngañ Sarr ñëw.
Kon Ngañ Sarr.
Kon Ngañ Sarr.
Moo wax ci.
Moo wax ci.
Kaddu.
Kaddu.
Serigne Thiénaba.
Serigne Thiénaba.
Kaddu gii nag.
Kaddu gii nag.
Li ko waral.
Li ko waral.
Waa Thiénaba.
Waa Thiénaba.
Dañoo baaxoo.
Dañoo baaxoo.
Worma.
Worma.
Mbooloo muñ toog.
Mbooloo muñ toog.
Ka fa mag.
Ka fa mag.
Sant Seck.
Sant Seck.
Ñu jox ko kàddu gi.
Ñu jox ko kàddu gi.
Waaye monsieur le maire.
Waaye monsieur le maire.
Maa ngi lay dénk.
Maa ngi lay dénk.
La Alaaji Abdou Aziz defoon.
La Alaaji Abdou Aziz defoon.
Moom laa lay wax.
Moom laa lay wax.
Keroog bi mu nekkee xalifa général de Tivaouane.
Keroog bi mu nekkee xalifa général de Tivaouane.
Dañoo julli gee ba noppi.
Dañoo julli gee ba noppi.
Fajar jot ñu julli suba.
Fajar jot ñu julli suba.
Ñu lal mbalaan wasifa mi.
Ñu lal mbalaan wasifa mi.
Ñu wasifa ba noppi.
Ñu wasifa ba noppi.
Mu daal di waaxu.
Mu daal di waaxu.
Njool Fuuta nee na.
Njool Fuuta nee na.
Saa bu góor gi jaaxlee rek.
Saa bu góor gi jaaxlee rek.
Wala mu am lu nekk ci kanam gi.
Mbaa mu am lu nekk ci kanam gi.
Dinaa ko xam.
Dinaa ko xam.
Ma topp ko.
Ma topp ko.
Muy waaxu.
Muy waaxu.
Ba ca biir këram.
Ba ci biir këram.
Mu toog.
Mu toog.
Ni tekk.
Ni tekk.
Waxatul.
Waxatul.
Nee na ma ñëw ne ko papa lu xew?
Mu ñëw ne ko papa lu xew?
Di naxanteeg moom rek.
Di naxanteeg moom rek.
Ba mu yàgg mu ni ko.
Ba mu yàgg mu ni ko.
Nu ma tudd?
Nu ma tudd?
Mu ne ko xanaa Alaaji Abdou Aziz.
Mu ne xanaa Alaaji Abdou Aziz.
Mu ne ko lu ci yokk?
Mu ne ko lu ci yokk?
Mu ne ko xanaa xalif général.
Mu ne xanaa xalif général.
Mu ne ko looloo ma jaaxal.
Mu ne ko loolu moo ma jaaxal.
Yëg nga ni Tiwaawoon gii.
Yëg nga ni Tiwaawoon gii.
Am xar dong.
Am xar dong.
Buñ ko fi sàccee.
Buñ ko fi sàccee.
Man la ko Yàlla laaj.
Man la ko Yàlla laaj.
Responsabilité.
Responsabilité.
Képp kuñ ko dox.
Képp kuñ ko jox.
Ñu lay tàccoo ko ree.
Ñu lay tàccoo ko ree.
Xamuñu li responsabilité.
Xamuñu la mooy responsabilité.
Kon monsieur le maire.
Kon monsieur le maire.
Ñu ngi lay ñaax.
Ñoo ngi lay ñaax.
Waaye duñ la ñaax.
Waaye duñ la ñaax.
Barki démb nga ñëw nga sama kër.
Barki démb ñëw nga sama kër.
Ñu waxtaan.
Ñu waxtaan.
Nga wax kàddu gu.
Nga wax kàddu goo xam ni.
Dal na sama xel.
Dal na sama xel.
Nga ni ma.
Nga ni ma.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
La ma daan def.
La ma daan def.
Mu jig ma.
Mu jig ma.
Dama koy continuer.
Dama koy continuer rek.
Xooluma ku ma piis.
Xooluma ku ma piis.
Xooluma ku ne ma jàkk.
Xooluma ku ma ne jàkk.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
La ma daan def.
La ma daan def.
Mu jig ma.
Mu jig ma.
Dinaa ko def.
Dinaa ko def.
Te loola.
Te loola.
Moo jig Thiénaba.
Moo jig Thiénaba.
Waaye moo la jig.
Waaye moo la jig.
Thiénaba.
Thiénaba.
Baye Talla Xaar daan na wax.
Baye Talla Xaar daan na wax ni.
Boppam ginaar la.
Bopp ginaar la.
Ab saan xaju ci.
Aw saan xaju ci.
Ñun ñëpp benn lañu.
Ñun ñëpp benn lañu.
Politique nag.
Politique nag.
Ni nga ko waxee léegi.
Ni nga ko waxee léegi.
Barki démb.
Barki démb.
Li xew Sénégal.
Li xew Sénégal.
Bañ demee aéroport.
Ba demee aéroport.
Ku xool jotaay opposition ba.
Ku xool jotaay opposition.
Xool président.
Xool président Macky Sall.
Nga xam ni.
Di nga xam ni.
Politique.
Politique.
Du ay noon.
Nekkul ay noon.
Waroo gis-gis la.
Waroo gis-gis la.
Macky président ni.
Président wax ni.
Tey jii.
Tey jii.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Nañu ànd.
Nañu ànd.
Nekk benn.
Nekk benn.
Buñ fi jógee nag.
Buñ fi jógee.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku nekk.
Takkaat sa jaaj.
Takkaat sa jaaj.
Waaye loolu waxin la rek.
Waaye loolu waxin la rek.
Waaye loolee.
Waaye loolee.
Jàpp nañ ni.
Jàpp nañ ni.
Insha Allahu.
Insha Allahu.
Yàlla.
Yàlla.
Mën na cee sukkandiku.
Mën na cee sukkandiku.
Ba defar Sénégal.
Ba defar Sénégal.
Ba ñëpp.
Ba ñëpp.
Ànd nekk
Ku nekk gis sa bopp ñu ànd nekk benn.
Xam nga luñ ko maya?
Xam nga luñ ko maye?
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Dañ daan def.
Dañ daan def.
Bu xew-xew yi amee.
Bu xew-xew yi amee.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci nekk.
Tariixa ba nga ne.
Tariixa ba nga ne.
Nga fëgg sa dënn.
Fëgg sa dënn.
Ni maa ko fi def.
Ni maa ko fi def.
Yàlla ne leen.
Yàlla ne leen.
Xaar leen.
Xaar leen.
Ma seetaan leen ba xam.
Ma seetaan leen ba xam.
Ñooñu ngeen di wax.
Ñooñu ngeen di wax.
Ñoo ko fi indi.
Ñoo ko fi indi.
Wala maa ko fi indi.
Wala man Yàlla maa ko fi indi.
Bañ demee ba sonn.
Bañ demee ba sonn.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Dañoo àndaat.
Dañoo àndaat.
Nekkaat benn.
Nekkaat benn.
Ni Yàlla.
Ni Yàlla.
Yow rek.
Yow rek.
Yaa fi ne.
Yaa fi nekk.
Yàlla ne leen.
Yàlla ni leen.
Kon nag xam ngeen ni maa fi ne.
Kon xam ngeen ni maa fi nekk.
Tey.
Tey.
Dinaa leen dimbale.
Dinaa leen dimbale.
Andi leen coupe bi.
Andi leen coupe bi.
Xool leen.
Xool leen.
Ëllëg.
Xool leen.
Nu ngeen def.
Nu ngeen def.
Yàlla.
Yàlla.
Moom rek moo fi ne.
Moom rek moo fi nekk.
Ku fëgg sa dënn.
Ku fëgg sa dënn.
Yàlla.
Yàlla.
Musta wax.
Musta wax.
Man Yàlla.
Man Yàlla.
Xam nga lu muy wax?
Xam nga lu muy wax?
Nahnu.
Nahnu.
Man, nun Yàlla.
Nun Yàlla.
Wala Yàlla musta tudd man Yàlla rek.
Yàlla musta tudd man Yàlla rek.
Kon ki taxaw.
Kon ki taxaw.
Fëgg dënn.
Fëgg dënn.
Ni mana.
Ni mana.
Maa tax lii am.
Maa tax lii am.
Nax nga sa bopp.
Nax nga sa bopp.
Saa boo fëggee sa dënn.
Saa boo fëggee sa dënn.
Yàlla ne la.
Yàlla ne la.
Doo Yàlla.
Doo Yàlla.
Man rek maa Yàlla.
Man rek maa Yàlla.
Bo su la ko deful noonu.
Su la ko deful noonu.
Dina la teg natt boo xam ne.
Dina la teg natt boo xam ne.
Wala mu teg la gàcce goo xam ne.
Mu teg la gàcce goo xam ne.
Da lay wér ni.
Da lay wér ni.
Doo Yàlla.
Doo Yàlla.
Moo tax maam Ahmadou Ndack Seck.
Moo tax maam Ahmadou Ndack Seck.
Bi mu ñëwee fii.
Bi mu ñëwee fii.
Daf leen ni.
Daf leen ni.
Maa nga dëkkoon Kajoor.
Maa nga dëkkoon Kajoor.
Doon jaamu Yàlla.
Doon jaamu Yàlla.
Lépp fekk ma fa.
Lépp fekk ma fa.
Waaye mu wutali Ma daan woote Yàlla.
Waaye mu wut. Ma daan woote Yàlla.
Ba ñëw naa Thiénaba Ñett dong.
Ba ñëw naa Thiénaba gi. Ñett dong.
Laa leen sant.
Laa leen sant.
Àll ba.
Àll ba.
Àlluwa.
Àlluwa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Leneen luñ ca yokk.
Leneen luñ ca yokk.
Ñoo ko ca yokk.
Ñoo ko ca yokk.
Waaye lii lañ suñu maam.
Waaye leen suñu maam sant.
Alxuraan nag daf ni.
Alxuraan dafa wax ni.
Laa tansa.
Laa tansa.
Nasibaka. Mina dunya.
Mina dunya.
Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Bu leen fàtte.
Bu leen fàtte.
Seen cër.
Seen cër.
Adduna.
Adduna.
Politique bii.
Politique bi.
Adduna la.
Adduna la.
Waaye Yàlla la.
Waaye Yàlla la.
Ndax lii maire di def.
Ndax Lii maire di def.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Lu xew ci dëkk bi.
Lu xew ci dëkk bi.
Muy kilifa.
Muy kilifa.
Mu yóbbu nag wu rëy.
Nag wu rëy mu jël ko.
Yóbbu ko fa.
Yóbbu ko fa.
Keneen ku mënti doon.
Keneen ku mënti doon.
Lam tollal.
Lam tollal.
Mu def ko fa.
Mu def ko fa.
Surtout kii ma la àndal.
Surtout kii ma la àndal.
Surtout kee ma la àndal.
Surtout kee àndul.
Lépp lu muy def rek.
Lépp lu muy def.
Li nga wax léegi.
Li ma wax léegi.
Da ngaa nekkoon maire.
Da ngaa nekkoon maire.
Avant lii di xew.
Avant lii di xew.
Kon nag maire nga.
Kon maire nga.
Ñu ndaat la maire.
Ñu da defaat la maire.
Kon lu njëkk la.
Kon lu njëkk la.
Mooy dàq lii.
Mooy dàq lii.
Lii dàq lu njëkk la.
Lii dàq lu njëkk la.
Maire daal li ñu lay ñaan.
Maire li lay ñaan.
Nga gën a jàpp population.
Nga gën a jàpp population bi rek.
Fi mu toll nii.
Fi mu toll nii.
Fal nañ la.
Fal nañ la.
Am nañu toog fee.
Am nañu toog fee.
Dina doxal.
Ni dina doxal.
Kii ne doxal.
Kii ne ah du doxal.
Ñaar ñëpp nag.
Ñaar ñëpp nag.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Nga bàyyi ko xel.
Nga bàyyi ko xel.
Kii ne di doxal.
Kii ne du doxal.
Fexe la doxal.
Fexe la doxal.
Kii ne dina doxal.
Kii ne dina doxal.
Fexeel la kooko wax.
Fexe la kooko wax.
Nga def ko.
Nga def ko.
Ñoo ngi nuyu njaboot Di nuyu njaboot gi yëpp.
Ñoo ngi nuyu njaboot gi yëpp. Di nuyu njaboot gi yëpp.
Di nuyu sëñ mag.
Di nuyu sëñ mag.
Sëñ Mor Biram Diop.
Sëñ Mor Biram Diop.
Ñoo ngi nuyu suñuy rakk yi Sëñ Taala.
Di nuyu suñuy rakk yi fi nekk. Sëñ Taala.
Bàyyil xel waa Thiénaba.
Bàyyil xel waa Thiénaba.
Tey ci suba.
Tey ci suba.
Waa Thiénaba yëpp ñëw nañ fi.
Waa Thiénaba yëpp ñëw nañ fi.
Sëriñ Souleymane Seck.
Sëñ Souleymane Seck.
Borom xaas.
Borom xaas.
Ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Sëñ Souleymane Seck mii.
Sëñ Souleymane Seck mii.
Baye Talla Xaar.
Baye Talla Xaar.
Ci suba ba tey.
Ci suba ba tey.
Mi ngi fi.
Mi ngi nii toog.
Sëñ Góora.
Sëñ Góora.
Imaam.
Imaam.
Ci suba ba tey.
Ci suba ba tey.
Mi ngi fi.
Mi ngi toog.
Sëñ Ibrahima Baye Abdourahim.
Sëñ Ibrahima Baye Abdourahim.
Ci suba ba tey.
Ci suba ba tey.
Mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Ànd ak seexu Ànd ak rakkam sëñ Bu ko neexoon.
Ànd ak seexu. Ak rakkam sëñ Bu ko neexoon.
Mu yebal sëñ Modou.
Mu yebal sëñ Modou.
Doy rek doy na.
Loolu rek doy na.
Bu ko neexoon.
Bu ko neexoon.
Mu yebal sëñ Seexu.
Mu yebal sëñ Seexu.
Doy na.
Doy na.
Waaye daay ñëw.
Waaye daay ñëw.
Ànd ak rakkam.
Ànd ak rakkam.
Waa Thiénaba gépp.
Waa Thiénaba gépp nag.
Na nga bàyyi xel Thiénaba.
Na nga bàyyi xel Thiénaba.
Bul xool ma Samba.
Bul xool ma Samba.
Bul xool ma Demba.
Bul xool ma Demba.
Li la war nga nekk Soo ko defee.
Li la war nga nekk ci. Soo ko defee.
Jàmm rek ay am.
Jàmm rek ay am.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.